Jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner boo noppee.
Kon boobu da yonente bi wax ci melokaan yem gis ci melokaan yi waa aljanna, waaye dafa wax nag yeneen juróom benn yoo xam ni melokaan yi waa safara la. Mu mel ni kon aljanna benn boobu la ci andi ci melokaan. Xëy na jihaad dafa làmb lu bare bare ci xeeti jaamu Yàlla yi, waaye mu indi juróom benn yoo xam ne yëpp melokaan yi waa safara la ci wax. Mu mel ni kon day mel ni bàyyi dañuy tere dafa gën a jafe topp li ñuy digle. Moo tax mu indi benn ci misaal yi waa aljanna, indi juróom benn ci misaal yi waa safara. Ba ca jëkk mooy dafa wax ne dafa romb ay nit ñu tëral leen, dafa fab ay doj toj seen bopp yi. Ay doj lañ doon tojee seen bopp. Mun ñu daal lii nag, mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ni dañuy àtt na Yàlla lu ne ci àdduna ba mu des julli. Bu julli jotee ñoom ñu lànk ko léegi. Mu ne ko ñi nga xamante ne dañuy riisal seen bopp ci leneen, bu julli jotee ñu woyofal ko, ñooñu lañ misaalu mel ni dañuy fab ay doj toj seen bopp yi. Kon mu mel ni loolu ab leçon la bu ñu war a jàngee ci rendez-vous bi nit di am ak suñu Borom ci bés bi, muy inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan, muy julli ab rendez-vous la bu suñu Borom jox doomu aadama bi, mu war ko respecté. Mu mel ni boo xoolee nag nit ñi, day mel ni danañu respecté rendez-vous bu fekkee dañoo am rendez-vous ci benn ambassade pour war a déposer visa, ba ñu am rendez-vous ci ambassade pour war a retirer visa bi, te 4 heures la ñuy jóg, sangu ba set, sol ngir bañ faa àggee àgginu leeru. Rendez-vous boobu nag, ki ko respecté noonu war naa bàyyi xel ba xam rendez-vous bi mu amante Yàlla muy 5 yoon ci biir tax ñu ko respecté. Bu ko respecté wul, lu muy tegi ndax xoolaat ak ngëmam, ndax ngëm dëggu na lu dëgg, ndax foofu yi mu visa bi mu déposé wala bërëb liggéeyukaay bi nga déposé, léegi ñu jox la rendez-vous, moom da lay wóor ne buñ la nee 8 heures, bu doo fa xaar bu midi mukk nga ñëw, mbaa bu midi jotee doo sa xel bu lay sax dem. Moo tax nag loolu la ko nit di fam du ko natt ci rendez-vous yi nga xam Yàlla ba xam ne ci dox. Foofu ñuy suuxat ruu yi ci ak ngëm. Sëriñ Tuubaa nag danoo joxoon ab dër si ci ngëm gu dëggu li muy tekki, ndax moom daa doon wax ni sama loxo bi du ma ko tàll jëme ko ci bu Yàlla. Yadi li mughnin karimin naafi'i samadi laa li daraahima tati min suleykin. Mooy loxo bi du ma ko tàll mukk jëme ko ci ay dërëm yu jóge fenn, ci ay suleykin sax la tudde, mooy as mboos àdduna. Waaye li ko suñu Borom fayee ci loolu it mooy la nit ña doon taw di wuti lépp dafa daw wuti. Loolu mooy farra ilayya maa ilayhi naasu farru. La nit ña doon daw di wuti, daw na wut si ma. Daan ne wa duuna minanil xiyaas, samay xéewal xiyaas amu ci, mënatuma xiyaas. Kon jàngale na ab leçon bu leer ci nees di respecté sa diggante ak sa borom. Te Yàlla dafa wax ne inna al izzata lillahi, inna al izzata lillahi wa li rasulihi wa lil muminin. Mu ni personnalité dëgg-dëgg nag Yàllaa ko am, akub yonenteem, akub jullit. Kon jullit fi ko Yàlla dugal rek war na koy xam ci sunu ngir mu bàyyi xel ni moom woyofut booy woyofal bopp ci kanamu leen lu dul Yàlla. Sëriñ bi julli gi saa buñ masaan nodd ca saa si la dem julli ji, ba benn naar fi commencé wax ne ko waaw, mënu war a taaxal tuuti bu mbooloo mi. Mu ne ko damaa bëgg woote bi fu ma ko déggee rek ma wujjee ko foofu, fu ma déggee woote bi Yàlla bi foofu laa bëgg wujjee. Damaa gis ci majmuwa boobu ñu moole ci daaree kaamil ba tey mu nett li ci ne sëriñ bi mas naa julli tisbaar, daal di gestu mbooloo mi ne na ngeen fonk julli juróom, ndax diggante ba ñu leen di dekkale ak fa ñu leen di pange, fa ñu leen di dajale ji day mat lu tox 500 at. Ku ci fonkoon julli juróom, dañuy def yoolu julli yooyu mu doon war waay nga war ci àgg fa ñu leen di lijjante na mu gën a gaaw. Ku ci daawul fonk nag, ci sa tànk yi dañuy jàpp di la jëlee ba ngay àgg fa nga jëm, ñu door a lijjanti sëñ bi. Loolu sëñ bi daana ko wax. Ba ca des, yonente bi ñëwoon ko ci biir tukki boobu yi ñi lànk joxe asaka. Mu ni dafa romb aw nit ñoo xam dañoo mel ni ak jur gu wët di dox ci ñax mi di lekk lu mel ni ab xaaxaam ak ub dagg. Mu laaj Jibril ne ko lii lan la? Mu ne ko ñii mooy ñii lànk bañ joxe asaka. Mu mel ni kon asaka day yërmaande Yàlla du mu yërëm ay jaam, ndax yonente ba mu yónnee Muaaz ibn Jabal ca Yaman dane ko boo demee boo leen xam leen Yàlla farataal ci ñoom, ñu gëm ni moom rek kay buur, man ñaa yonente laa, bu ñu la d'accord loolu na nga leen ni Yàlla farataal ci ñoom juróomi julli ci bis bi. Bu ñu la d'accord loolu Na nga leen xamal ni leen am na ay asaka yu Yàlla farataal ñoom, ay sarax yoo xam daf koy jëlee ci ñi woomal ci ñoom, delloo ko ci ña ñàkk ci ñoom. Maa amu ci benn intérêt buy jógee foofu ñëw ci yonent ba mel ni lii intérêt kenn la ku dul ni ña doon ay aghniyaaw nañ jël ci seen suuf jox ko fuqaraa yi ci ñoom ña ñàkk ñoom. Léegi ni yërmande jooju nag ka ko lànk te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit bi ak jullitam lu mat sëkk mukk sax li fekk mi ngi reg mu fanaan ak mbokkum jullitam mu wóor ko ni mbokk mi ab xëy fanaan sa jullit màgg. Léegi moo tax ki lànk bañ a joxe asaka jooju day mel ni dañ koo jox cëru bàyyi ni moom mala yi ñoo yem daal amul daal. Moo tax ñu wane ko yonent bi noonu sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw bi mu dellu gis ñi nga xam ni nee na ay góor lañ yoo xam dañoo yor lu mel ni ay tuñ yu mel ni tuñu gileem, yor lu mel ni ay xali sawara yu mel ni doj, di ko sànni ci seen gémmiñ. Buñ ko sànni ci gémmiñ gi mu jàll ca suuf ginnaaw. Nee na man Jibril lu mu doon, nee na mu ne ko ñooñu mooy ñiy lekk alali jirim yi te teguñ ci alal jirim, alali jirim. Mu mel ni jirim mooy koo xam ni gone gu woy juróom teel a faatu bàyyi ko fi, mu doon ko néew doole, ñu fab alalam teg ko ci loxo nit bëgg mu waggaral ko ko mu di ko lekk. Kooku li ko suñu borom bi faye mooy inna allazina yakuluuna amwaala yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naar. Maanaam ñooñu dañoo mel ni ñuy lekk safara ci seen biir. Mooy misaal moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis ci ñun. Ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma gis ñoo xam ne it ay biir yu rëy lañ yor, yoo xam ne musuma gis biir yu mel noonu. Nee na nit yi Firawna di leen romb di jaar ci seen kaw di jàll te mënuñoo sax battal ñu ko, mënuñoo wëlbati. Ma ne waa Jibril ñi yem doon, nee na mun ma ñii mooy lekkati riba yi. Riba li muy tekki mooy nit ki ñàkk, faqiir gi ñàkk, amut lu mu jàpp, ba ñëw ci yow ni la dama bëgg nga lebal ma 200 mbaa 400, nga ne ko d'accord, mais su ma la ko lebalee rek ma ci dolli nangam. Maanaam nga lebal ko 100 ne waaye mu fay 150, ma fay 50 yooyu moom dañuy tuddee riba, loolu mu ci dolli. Mu mel ni diine dafa bëggoon léegi dimbalante nit ki sonn na ñëw ci yow, dimbale ko, lebal ko ba dat ba jot mu ñëw fay la ko rek. Léegi boo defee nga am koy Yàlla, waaye bul ci jël nag benn prix ci kaw. Mun nag loolu ñu ci teg moom dañuy tuddee riba, diine di ko bañ. Noonu la yonente bi misaale ñi nga xam ñooy lekk ci riba yi. Ña ca des mooy nit ñoo xam ne damaa gis lu mel ni dañoo yor ay we yu mel ni ay përëm, ci përëm lañ ko liggéey, ñuy xosi seen xar kanam yi ak dënn yi di xosi rek muy naaj. Ma ne waa Jibril li mu doon, nee na mu ma ñii mooy ñiy jëw nit ñi di lekk dara nit ñi, ñi nga xamante ne dañuy ta dal ci kaw nit ñi di der bu ñu wax mën caa wax lu leen neex. Misaal moom mu leen Yàlla wane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom daal fan wax ne wala yaxtab ba'dukum ba'dan, bu kenn ci yéen jëw ka ci des. Daal ne ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayyitan, ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk mbokkam faatu mu tëb mu dem di ko lekk. Bu ñu ko waxee rek sa xol da ko, sa xel da ko daal bañ ci sa xel day bañ sa mbokk faatu nii nga dem dagg dem teg ci forna bi mu lekk. Noonu mu soofe nag, mu ni jëw noonu soofe nag.
HDP et religion.
Yonente bi ñu ne ko lan mooy jëw? Mu ne jëw mooy ngay tudd ci sa mbokk, sa mbokk fu mu nekkul nga tudd ko fa, wax ci moom loo xam ne bu ko déggoon dana ko naqari. Loolu mooy jëw. Ñu ne ko waaw, bu fekkee li may wax ci moom mi ngi ci moom nag? Mu ne li ngay wax ci moom bu nekkee ci moom te bu ko déggoon mu naqari, loolu mooy jëw. Waaye bu fekkee li ngay wax ci moom du dëgg, ñaari problème nga boole. Buxtaan nga def, buxtaan nag mooy dangaa jëw te fen nga boole. Moo tax sëriñ bi ci Aljawharu Nafis mu di nettali ab xisa ni wa xissatul marjuumi wal isnayni xasbuka saajiran bi gayri mayni. Ak fi nettali ni mabda'uha anna rasulallahi alayhi aska salawatillahi qad kaana daahiban wa jaahu rajul qaala lahu halaktu yaa xayra rasul, qaala lahu lima, fa qaala inni zanaytu muhsanan bi amdin minni. Mu ne yonente bi dafa mas di dox, am benn waay bu ñu ne ko man yonente dama alku naa yaa rasulallah. Mu ne loolu rek? Mu ne ko damaa njaaloo te sangewu naa, am naa jabar ba noppi njaaloo ci. Nee na yonente bi ko demal woo nit ñi la ca war ci yow yi nag. Ba mu ko waxee la war ci moom ñu def ko, muy dañ ko rey. Am ñaar ñu toog ci ginnaaw yonente bi naan kii moo ñàkk fayda, moom li ko Yàlla suturaal la mënut suturaal boppam, mu ne di wax ba ñu rey ko nii ba mel ni mbaam mu dee nii. Yonente bi di dox di dox ba agsi ci am mbaam mu ñett, mu taxaw nii: ana diw ak diw?
Ñu ne ko ñu ngi nii, mu leen lekk leen. Ñu ne ko ah, lu ñuy lekk? Mu dem bii ngeen doon def moo lekk mi du mbaam mi ngeen kenn. Ni leen kooku ngeen di wax nag, tuub boobu mu tuub noonu, gis naa ko muy dire ay mbalaanam ci aljana. Tuub na tuub bu sell, Yàlla jégal na bu jàll. Kon léegi nit ki ginnaaw bu mu tuubee tuub bu sell ak njaax bu mën a def, ginnaaw bu mu tuubee rek, loo ca waxaat rek yaa ngi lor sa bopp. Moo tax sëriñ bi daan moytandiku lu jëw lool. Sëriñ mag ba àgg na ci nit ñëw ne ko damaa bëgg a jébbalu. Mu ne ko bisimilah. Mu ne ko man nag damaa nekkoon ci tariixa sàngam, waaye ñoom nag sëñ bi ne ko déglu. Mu ne sell, mu ne fii des fi jëw yi, des fi déglu ab di daal ne ko ñooñu ngay wax nag ay jëwriñ dañu woon ci tool, tey jii maa fi jëwriñ benn tool benn jëwriñ nag, ku ni jëwriñ ji du ma sas, da ngaa fasoo te bay. Noonu yi sëñ Bachir dafa wax ne li ci borom xam-xam maye ci jëw sax maye woo ci moom, si moom nangu ci moom dara li ne bu dee njabooti boppam yi muy soxna yi, ñoom moom yaroon na leen ci bañ a tudd nit fu mu nekkul ba àgg ci ka fay ñëw di wax doon jàmbur bu xamul ci di xew dara di wax di tudd kenn, ñoom dañ naan miig, duñ ko tontu, duñ ko def ci loolu. Noonu la yare woon ak njaboot. Ginnaaw bi yonente bi ci biir tukki boobu mu gis ci nit ñoo xam ni dañuy teg ni ndawal bu defar ba mu baax, ñu romb ba fekk mbedd mu nekk fa mu xeeñ, ñu jéggi daw dem ci mbedd mu di lekk. Yaa waaye Jibril li la mun ko ñii mooy ñi nga xam ne ay nit lañ ñoo am soxna yu leen lew ba nag bàyyi ko fi dem joxe tànk caaxaan. Ñoom lañu misaale ñu mel ni dañoo gis ndawal gu rafet ba nag bàyyi ko fi dem ci mbedd mi. Noonu la gisee yeneen ay jigéen ñoo xam ne dañ leen wékk ci seen wen lañu wékk yi wëndeelu. Mu ne Jibril lii rek, mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ne dañuy sëy ci néeg ba nag fexe ba indil borom kër gi doom ju borom kër gi jotut. Moo tax sëriñ bi ak njabootam yi ma bàyyi ñëpp, li ñu xamante ñoom mooy dañu daan xàjjale lool, dañu daan bañ lool sax jaxasoo ci diggante góor ak jigéen. Man mooy sëriñ Souhaïbou bu nekk nañ fa ab diir, waaye dafa def lu mel ne ab fenêtre boo xam ni diggante kër jigéen ñi ak kër. Léegi ki natt njël bu ko nattee daf koy teg nii ci fenêtre bi, day ubbi fenêtre daal koy teg ci wàllu daal tëjaat boo defee ñoom jël ko. Buñ ne indi bool yi dañ koy teg noonu, moom bu ubbee fenêtre jël ko, waaye mën nga bañ a gis ñu ne daan yoon. Kon loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis ci biir tukki.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee.